Bon, salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen ziara ba di leen jox seen wàccuwaay. Faty Abdou Ndiaye, léegi laa gis ci sa page Facebook nga ne da ngaa démissionné fële ca kër dof ya. Yàlla bu mu doon poisson de avril, Yàlla bu mu doon poisson de avril, ndax foofa de amoo fa place. Foofa moom boo fa démissionné war ngaa démissionné, boo fa démissionné wul war ngaa démissionné. Gis naa ne nee nga nag démissionné nga foofu, nga xam ne am nga fa 15 at, jàmbaar nga de. Kër googu képp kuy boroom xam-xam waroo faa toog di wax. Kër googu képp ku am crédibilité waroo faa toog di wax, ndax këri dof yi la. Kër dof yi mooy ñi nga xamante si nii seen bopp yi baaxul. Kër googu mooy kër gi nga xamante si nii këru markat yi la. Foofu kuy demee sa xalaat ak xam-xam doo fa am place. Moo tax Faty Abdou Ndiaye, lii Yàlla bu mu doon poisson d'avril, Yàlla na doon dëgg sa démissionné gii nga xamante si nii démissionné nga ko ci kër dof yi, ndax yow nit nga te nit warul dem ci émission kër dof yi di fa toog di fa waxtaan. Waaw, wallaay ba nga fa waree jóge daa yàgg, parce que foo xamante si nii ñoom nii rek duñ wax xam-xam, duñ wax lu baax, toujours lu ñaaw, di indi ay nit yoo xamante si nii zéro xam-xam, waruñoo sax toog ci ab page TikTok bay toog ci plateau télé. C'est honteux pour kër dof yi, c'est honteux. Ma am seen débat yi nii nga xam ne yi nga daan seetaan di gis haut niveau, di gis xam-xam, man faa jëlee njariñ, fa ngay gis ñu teg ay nit yoo xamante si nii zéro xam-xam la ñuy doxee. Kon Faty Abdou, foofu yow waroo fa toog, ndax wax dëgg Yàlla bi jàng jotee da ngaa jàng, bi doon journaliste jotee da nga koo doon, am déontologie, xam li règlement yi di ci tege. Buñ la joxee sujet nga xam fi nga ciy tàmbalee ak fi nga ciy yem, bokkut ak ki nga xamante si nii moom tiire lañ ko sant. Foofu gor du fa liggéeyee. Sen TV gor du fa liggéeyee. Gor dëgg, dereeti gor nekk ci sa biir deret ji, doo liggéeyee Sen TV, surtout ngay toog ci plateau, parce que seen crédibilité moo manqué. Waaw, parce que ñoo yàqal seen bopp seen crédibilité. Dañ koo jënde politique, dañ koo jënde borom kër gi di leen yóbbante galgal, daal leen wax leen lii, wax leen lii. Te jàpp naa ne yow Fatou Abdou Ndiaye, yow doo dox ci loolu, te mësoo cee dox. Position bi nga jëloon da nga leen a seene, soo leen yàggee dañ la fay jéem a jëlee, te yow gor nga, doo nangu kenn ku la toroxal. Sa sëñ Saliou Guèye bi mu fa ñëwee di indi xam-xam nii lañ ko toppe woon, boole koog booy yu xamul dara ñu koy fontoo. Cheikh Omar Talla nekkoon noonu. Tey Fatou Abdou la, suba Néné Aïssa la. Borom crédibilité du toog Sen TV. Ku derooti gor di dox ci sa biir yaram doo toog Sen TV, parce que zéro xam-xam. Moo tax Fatou Abdou Ndiaye démissionné Sen TV, loolu du ñu bett de, déedéet, loolu du ma bett. Bis la boo xam ne dama ko doon xaar. Waaw, bis la boo xamante si nii dama ko doon xaar, parce que télé kër dof yi ngay seetaan Faty Abdou Ndiaye di xalaat ne Faty Abdou Ndiaye fan lay liggéeyee, ñu ne la télé kër dof yi lay liggéeyee, loolu dalay jaaxal sax. Faty Abdou Ndiaye ci mën a analyser ba, Fatou Abdou Ndiaye ci am xam-xam ba, Faty Abdou Ndiaye ci am déggin ga, Fatou Abdou Ndiaye ci am teggin ga, ñu ne la fooy liggéeyee, nga ne télé kër dof yi. Billaahi wallaahi doy naw xas. Moo tax ñi ngi lay ñaanal, Yàlla na nga am sa télé bopp, Yàlla na nga am sa rajo bopp, waaye ñi ngi lay ñaanal ndax RTS sax liggéey fa jomb la, parce que bu dee xam-xam bi mate na ko, bu dee yar bi mate na ko, bu dee teggin gi mate na ko. Waaw, Faty Abdou Ndiaye télé kër dof yi, Faty Abdou Ndiaye boroom xam-xam bi fan lay liggéeyee? Télé kër dof yi. Faty Abdou Ndiaye fan lay liggéeyee? Boroom yar bi, télé kër dof yi. Loolu gàcce la. Moo tax sa démissionné gii ànd nañ ci 100%, ànd nañ ci 1000%. Yàlla ba mu doon poisson d'Afrique rek lañ lay wax. Jërë ngeen jëf.